Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Jikkoo ngi nii nag joo xam ne kum ne ci moom, yor na jikko ju Yàlla gërëm, yor na jikko ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm, yor na jikko ju mbooleem ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm. Rawati nag mu jëfe ko. Ku ko jëfe ma nga ca yoon wax, bu geesuwut dana àgg. Yàlla nag mii maye, Yàlla séddalewut, day maye. Am na ñu ko may ñu raw seeni moroom ba faw, te kenn dutu leen dab lu dul ku jaar ci yoon woowa te wàccu. Waroom xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu set wicc la yor it, mooy seen muslaay. Ñi am gëm Yàlla bu dëgër it, moo koy suuxat saa su nekk, muy gën di dëgër, di jeb bi saa su nekk, di tóor tóor, di meññ, di ñor, ñu di ko jariñoo. Moo di noppi ci lu amut njariñ. Moo ne xukamaa ya, waroom xel yu xóot ya te rafet, daa mel ne moom lañ defoon mbaxana, fu ñu jëm sol ko, boole ko seen waajtaay. Waaye ñi nga xam ne amuñu xam-xam bu ñuy wax, bu ñuy mën a jàngale it, te yor xel yu rafet, yu gudd te yaatu te rafet, saa bu ñu mësaa séen rek xel dal, ndax xam nañ ne bu ñëwee lépp dana baax. Waaye ku mës a am kàttanu bu Yàlla di joxe jaarale ko ci moom, ku ne ba max ko mu ne dégg, ku ne sànni ko mu ne dégg, te dara du ko ca dal, du moytu def dara, waaye Yàlla koy dox digganteem ak lañ koy sànni. Moo di noppi ci lu amul njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci melokaanam yooyee suñ Borom jàkkaarloo woon moom bis ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim, walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Sa jikko ju rafet ji nga xam ne jikko rafet na ba tàyyi, ba nit ñi di waxtaane jikko yu nit ku rafet, yow foofa nga tàmbalee di dem. Moom moomu sallallahu alayhi wa sallam daana def cell ci mbir yu bari. Bokk na ci yi ñuy dëgërloo naan sunna la sax, loo xam ne dañ ko wax ci kanamam wala ñu jëf ko ci kanamam, mu ne ca cell. Kon cell lu am solo la ci bu jotee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam boole na ko ci yi nga xam ne nit ki daf koy takkaayoo gëmum Yàlla door a baax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Moo ne koo xam ne ci daara yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jàng, ñi koy wax Abu Darda, moom daf koo tënk ci lu gàtt. Nee na balaa kenn jànge wax, na jàngi noppi ba noppi ba mokkal ko. Jàng noppi door a jàng wax. Waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne fa xam-xam tàmbalee ba fam yam, bu dee jëmm ji dox di dem, di noppi ci lu amul njëriñ mooy bopp ba. Te lépp lu ñu jëlee ab bopp, tur wa day soppiku, mënut a tudd na mu doon tudd. Kon jullit bi nga xam ne mi ngi ànd ak xelam saa su nekk, war nay xàmmee fu mu war a waxee ak fu mu war a noppee. Noppi moomu ci lu amul njariñ moo tax ñuy wax. Waaye su fekkee su waxee dana am njariñ, dana amal nit ñi njariñ te du xaraam, dana amal diine ji njariñ, loolu tey ak loolu ëllëg, loola taxut ñu naan noppi leen. Foofu moom wax rek moo fa jaar, ndax am na njariñ. Waaye Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wax na ci Alquran ne li gën ci li ngeen di wax te noppi mooy digle lu baax, tere ab safaan, wala luy defar diggante nit ñi, wala luy xiir nit ñi ñu fàggu tuyaaba yoo xam ne Yàlla tegu leen ko, waaye dañ koy fàggu rek di ci wut tuyaaba ëllëg bañ defee seen farata ba noppi. Nee na ku ko def te sàkku ci ngërëmul Yàlla daal, Yàlla dana ko fay yool bu mu foogutoon nu mu toll. Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ba aaya ba àgg. Laaj nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis jëf yi bu ca gën, mu lim ca Yu bari, waaye bokk na ci daal noppi ci lu amul njariñ. Noppi nag, lu waaye xam-xam tey wereereri saa su nekk du noppi mukk, dis na ko laaj bis mu wax lu mu xamut. Waaye ku xamul dara itam te ak bu bëggee ak ñàkk xamam bañ a feeñ, nay noppi rek. Mag nee na woon fii ci dëkk bi, kuy sol lu set, niwut lu yees de, ndax lu yees yombutoon booba, kuy sol lu set, kuy sol lu set wicc te dëkke noppi, kenn gënu koo neex àdduna, ndax ak ñàkk xamam du feeñ, ak ñàkk alalam ji nit ñi xëccoo du feeñ. Waaye ak ñaare ku wax feeñ. Léeg-léeg nag nit ki bëgg a dabu ji noppi te du am njariñ. Misaal nañ ko fi bés, ku ñëw ci am pénc fekk mag ña toog fa, mu ne cap bëgg am lu mu def, ñu ne ko tee nga dem ba nee. Xam nga mag ñi moom ba wax amee njariñ lay wax, ndax fu nit ñi toog kenn waru ko faa def. Moom nag noppiwut dem def lañ ko sant, waaye dafa jël wax te wër te wax. Mu ne eh, yéen a moom fii? Ñu ne déet, moomu ñëpp kay, xanaa daa dem fee daa gën rek. Ba muy laata sottal lam doon def, mu am luñ dégg ci moom, mu siggi xool leen, ñu ne ko jàkk, mu ne leen jàkk, mu ne ana fu ngeen waxoon? Wax amatul njariñ, loolu amatul njariñ, weesu na. Kon boog noppi saa bu ab xuloo tàkkee ba nom ba nom, ka noppi kenn du ko dandoore, bu ñu yóbbu kenn du ko yóbbu. Waaye jamono bi nit ki ne tekk noppi di xalaat Yàlla it, jamono boobu ma nga jaamu Yàlla, doonte jëfut waxut. Waaye bu dee diggante way dencante, day mel ne saa su ne kay noppi mooy saral wax ja. Bu dee ay waajuram it dañoo naqari deret ni ko gaa yi di waxe, te moom moo leen gënoon naqari deret fuuf ba mu doonee gone, ba mu doonee gone dem ba naan ñii dañoo naqari deret, kenn mënut dëkk ak ñoom. Bu ko njaboot gi di wax, ka ne pat boobu moom ma nga ci ndigalul ay waajuram moom. Waaye mboolem lu nit ñi séq, jaay ak jënd laak yeneen yi nga xam dañ ko séq ci kaw suuf yépp, ka ca féetewoo léeg-léeg bu wax ji naree bari mu ne pat, kenn du ko yóbbu. Waaye suñu boroom wax na misaal bu ni mel, waaye ji du dabaatal, waaye dama bëgg a joxañ foo xam ne fa la suñu boroom joxañ ba bokk Yusuf alayhi salaatu wassalaam di wër yóbbaale ko bala ca xew-xew ca suratu Yusuf, ba Yusuf xàmmee ca ay bokkam gannaaw bu mu nekkee azizu Masr, ba la ca xew-xew ca bañ naan ñii ñoo ko sàcc, ñii ñoo sàcc nangam, te ku sàcc nangam ak nangam ak nangam, Yuusuf moo gën a xam lañ naan dañ ko sàcc, sàcc ñu ko, daa bëggoon, dañoo bëggoon ñu dellusiwaat. Waaye fa asarraha Yuusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, néew leen wow na, néew leen tooy na, xam na daal Yàlla moom noppi na ci lépp, te lu mat a def dana ko def. Moo tax ku wax dañ lay tontu, ndaw ko nar a sonn. Nit ñi wax nañ lu yàgg te moom xamul luy wax. Nit ñi dana fi jóge lu yàgg, nit ñi di wax te du mën a tontu. Moo tax Yusuf alayhi salaam seet na ak bokk, seet ba xam ku ne lu mu cay wax, ba lam ca bëgg a xam mu xam ko, waaye moom dana cell ba Yàlla lijjanti lépp ci coobareem subhanahu wa taala. Noppi nag ci loo xam ne dañ naan nit da caa war a wax, tekkiwut ne diw daa lot wala daa ñemewut a wax wala daa xamul lu muy wax. Waaye noppi ci yenn yi la muy tekki mooy li gone yi wax grandeur, mooy ku am maanaa, koo xam ne du jóg rek fakkatal ko. Waaye day tegtale it ne moom mii su tontoo mu ëpp wala su waxee mu ëpp, mu xam boppam. Dañuy wax naan gëm sa bopp, waaye kenn du gëm boppam. Nit daa war a xam boppam. Bu xamee boppam dana xam ne jaamu Yàlla la, te jaami Yàlla yi ay moroomi jaami Yàlla am lañ. Waaye it kuy dëkke noppi ci lu amul njëriñ, mi ngi jàpp bu dëgër ci jikkoy ñi gëm Yàlla dëgg, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen.
Nee na ab jullit dëgg dëgg du koo xam ne kii fu mu toll ma ngay bocci bëgg a jamante. Mbilim lacc rek mu sumi mbubbam sànni, mbalem lacc muy waxante ay kàddu yu kenn mënta dégg, mbilim lacc muy def lu kenn mënta nettali. Waaye jullit dëgg mooy koo xam ne bala moo wax dana ko wëndeel ci gémmiñ gi, wëndeel ko, wëndeel ko ba far noppi sax. Nee na kooku mooy jullit dëgg, ndax xam na ne li aw làmmiñ di yàq, gànnaay mënu ko yàq. Léeg-léeg nga dégg ku ñu naan ñii dañ leen di tooñ, wax na dëgg. Kañ lañ ko tàmbalee wax? Cay maam ak maamaat bu fi ne mën naa am ci génn gémmiñ la jëkk a génne, muy dox ba léegi si. Kon boog noppi lu ko mat la léeg-léeg. Te it du wax jëpp lañu war a tontu itam, di doonut itam saa su situation ne jàmm ci suñu kanam rek. Situation mooy lu jamono indi rek, nit ña wax ca ba ne tareet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ana nu si def ba mucc, mu téye ca catul sama làmmiñ wii ni téye leen kii rek bu mu génn fii. Am na ku ci jàngale koo xam ne lam ca jàngale leeral na lool li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a wax lépp. Nee na ba ko Yàlla bindee daf koo def, da ko dugal ci biir gémmiñ gi tëj ko, nga xam ne bu ngaw doo ko gis, kon ruxe na. Waaye daf koo defal ci suuf lu mel ni ak càlla la goo xam ne bu jógee moo koy téye, delloo ko ci suuf. Ku am làmmiñ rek gis nga ko, mën nga koo xam. Delloo ko sàkketal ak i gëñ, doyut mu tegaat ci am tuñ. Léeg-léeg mu defal ñenn ñi ay mustaas yoo xam ne day ñëw ba bëgg a muur gémmiñ gi, ñenn ñi mu defal leen sikkim boo xam day dem ba bëgg a muur gémmiñ gi boole ci. Waaye du tey léeg-léeg mu rëcc rek ne tell rek adduna tukki. Waaye noppi it mën naa tax nit ki bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanal. Te ñaanu Yonent bi, ñaanu Yonent bi mu mën a doon moo bal bu tàkk ñooyam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: rahimallahu abdan takallama fa ghanim aw sakata fa salim. Yal na Yàlla yërëm jaam boo xam ne bii wax daa jot, wax ju am njariñ mu wax ca yam ca. Laaj nañ ko mu tontu yam ca, gis na diggante bu nar yàqu mu wax ca yam ca, wala boog mu fekke loo xam ne yoonam nekku ca, kenn boolewu ko ca, mu ne ca pat. Kon boog buntu bi nga xam ne mooy mucc te ñépp moom lañ bëgg, bokk na ci caabi yi cay dugg, nit ki dugal ko wëlbati ko mu ubbi ko mu dugg ca, mooy noppi. Te jàngale na moom sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki moo ko mer la Yàlla bindaale, mer ak bég, ree ak jooy. Waaye saa bu meree ba war a génne aw làmmiñ, na ko sàkkat, téye ko ca càllale googee, wërale ko gëñ ya, wërale ko tuñ, ma ne pat ta dara ca loxoom. Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu moom wax nañ ne daana faral di log lu mel ne aw doj woo xam ne bi day mel ne màngo bu ndaw. Bañ ko ko laajee lu mu daf ko génne aw doj la. Lu tax? Mooy daa bañ di wax te wax jotut, daa bañ di wax lu amul njariñ, daa bañ di wax di tontonte wala muy leble. Kon boog yal na Yàlla saxal ba faw ci lu ñu war a noppi ñu noppi ca. Yal na Yàlla dafa dégg topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.